Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Gannaaw nag Lat Diop mi nga xamante ni barki démb moom la ñu convoqué woon ñeel nag mbirum milliards yu nga xamante ni daal dañ ko doon toppee, waaye itam tuumal ko ko. Démb nag itam benn responsable politique bu APR bu ñu convoqué rek, moom moo di Ahmed Suzanne Camara. Moom nag démb rek la dem foofee ca commissariat central bu Ndakaaru gannaaw ab convocation bu nga xamante ni jébbal nañ ko ko. Bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci yenn xibaar yi, moom nag li nga koy toppee rek moo di ay kàddu yu nga xamante ni daf ko yëkkati jëmale ko ci autorité yi réew mi. Loolee sax moom moo daal procureur de la République autosaisi jaaree ko nag ca ka nga xamante ni moom moo di commissaire Bara Sangaré nag ngir ñu woo ko. Moom Ahmed Suzanne Camara nag, gannaaw sax ba nga xamante ni daal entendre nañ ko, dañ ko daal di placé en garde à vue. Mu mel ni daal itam jamono bii daal képp ko nga xamante ni yaa nga yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci nguuru Sénégal, état taxaw na teem rek ngir daal di lay wóolu. Ñu bëri itam te ña nga xamante ni rek ñoom ñoo bokk ci parti bii di Alliance pour la République jàpp ni nag nguur gu bees gi lenn rek moo tax jóg jamono bi moo di xoqatal seen ay opposant ba ñu daal tëj seen gémmiñ daal di noppi. Ñu daal di àddu rek ci beneen mbir, wax itam la xew foofee ca université Alioune Diop bu Bambey, muy di nag jamono bi njàkkare bu nga xamante ni kilifa ya nekk foofee, rawatina ñi yor wàllum njàng mu kawe bi, jamono bi tiit nañ ko ñeel nag présence su feebar bi ñu naan VIH ak itam hépatite B. Loolu sax moom moo waral ci ab bataaxal bu nga xamante ni daal jot nañ ko démb. Jamono bi nag autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca centre des œuvres universitaires et sociales nag, ñoom li ñu bëgg rek moo di jamono bi daal élèves yi ak itam personnel bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca université Alioune Diop bu Bambey gën a bàyyi xel bu baax a baax, gën a amal la nga xamante ni moom moo di vigilance. Loolee saa itam bokk na ci ay matukaay yu bees yu nga xamante ni jël nañ ko. Bokk na ci à partir de 22 heures kenn koo xamante ni daal bokkatoo ci université bi dootoo fa duggati. Waaye itam sax képp ku nga xamante ni daal yaa ngi fay dugg, boo wonewul lii di sa carte étudiant mbaa itam carte professionnelle bu nga xamante ni dafay wane ni da ngay liggéey foofee, doo fa dugg. Loolu nag jamono bi daanaka tiitaange moom moo fa daal di am bu mat sëkk, ndax nag feebar bii di VIH ak itam hépatite B daal jamono bii gis nañu ko law na loolu ca université Alioune Diop bu Bambey. Loolu sax moo waral itam am na ay projet yu fa nekkoon, lu mel ni projet kaay naan. Yooyu yëpp nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa université bi dañ ko daal di dakkal ngir aar kaaraange ak wér-gu-yaramu étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu. Bokk na itam beneen mbir itam bu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy moytuloo étudiants yi, moom moo di bépp jumtukaay bu nga xamante ni daal dafay maanaam traçant, lu mel ni ay kaas, ay assiette ak ay cuillère ak ay cuillère daal. Ñu ngi ciy ñaax élèves yi ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax buñ koy jëfandikoo, balaa nag mu leen di wàll feebar yooyee nga xamante ni daal jamono bii fës na loolu foofee ci université Alioune Diop bu Bambey. Gannaaw Bambey nag dañuy dem foofee ci tribunal bu Tivaouane, daal di wax ci verdict bi nga xamante ni nag daanu na ci Chinois yi nga xamante ni ñoom ñoo doon xoqatal benn Sénégalais buy wuyoo ci turu Cheikh Fall. Moom nag vidéo am fësoon na loolu. Ñu gis nag ay Chinois yu nga xamante ni daal dañ ko doon maanaam xoqatal di ko dóor. Loole nag gannaaw boobee sax tribunal nag daal nay daan 3 weeru kaso yu nga xamante ni daal moom Chinois bi daf koy tëdd ak keneen kamu àndaloon, waaye itam sax daal di amande lu ëpp 5 millions yu nga xamante ni daal partie civile bi lañu koy daal di jébbal. Lu ko dal nag moom Cheikh Fall moom moo daal lañ ko doon maanaam violenté, di ko xoqatal. Mu nekk nag décision bu nga xamante ni ñu bëri ci ay jegeñaaleem daal nañ koy saluer, waaye itam doomu ndey réew yi nga xamante ni ñoom ñooy daan seen doole ci yenn sociétés yi nga xamante ni daal ay Chinois ñoom ñoo ko jiite. Loolu waral sax ñoom itam jamono bi kontaan lañ ci def, waaye itam di tàllal loxo nguuru Sénégal ngir mu gën a bàyyi xel anam bi nga xamante ni ñu ngi koy exploité doomu Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci biir réew mi. Ñu dem ba tey rek ca village bu ñu naan Ndiago 2, nekk ca commune bu Kër Mandogo, nekk ci arrondissement bu Wack Ngouna, ci région de Kaolack. Foofu nag démb daal ab njàkkare tiis moo fa am gannaaw faatu benn xale bu góor bu nga xamante ni daal dënn bi moo daal di dal ci kawam. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey rek ci mbir yi ni mu demee, moom moo di moom xale bu góor bi daal nekkoon rek di football, waaye itam toob yi daal di ko fay fekk. Noonee sax la itam dënn bi daal di dal ci kawam, mu daal di génn àdduna ci saas yi. Loolee nag dugguleet nekk nag mbir mu nga xamante ni bëri na loolu ci diwaan yooyee, waral sax askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewu foofu daal di sàkku ci nguur gi ak itam ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifay réew mi ñu jumbal leen ci ay jumtukaay yu nga xamante ni dina leen mën a sànnil dënn yooyu bala mu fa Daanuti di fa faat bakkan. Ngir nag aar kaaraange askanu Sénégal, police nag démb ci àllarba ji daal dinay def opération bu yaatu yaatu diggante 20 heures ak 5 heures du matin. Mission de sécurisation boobee nag, lenn rek moo ko tax a jóg, moo di fexe teg loxo ay samba boy yu nga xamante ni daal ñoom ñooñee seeni pexe jubul benn yoon. Loolu sax moom moo waral police daal dina interpellé lépp 387 nit yu nga xamante ni daal 230 yëpp daal liñ leen daal di interpellé moom moo di vérification carte d'identité. 57 yi nga xamante ni daal ñoom itam li ngeen toppee rek moom moo di maanaam mandi ci public. Am na itam yeneen 27 yi nga xamante ni itam ñoom daal da ngeen daal di teewandi ngir ay enquêtes yu nga xamante ni daal du ñàkk am ay jëf yu ñaaw yu nga xamante ni ñu leen koy toppee. Am ci itam 10 nit yu nga xamante ni daal ñoom li ngeen toppee rek moom moo di jëfandikoo lii di chanvre indien. Am ci yeneen nit yu nga xamante itam ñoom tamit li ngeen toppee rek moom moo di wàllum sàcc ci maanaam digg nit ñi. Loolu nag daanaka sax jamono bi mu nekk nag ab acte bu nga xamante ni police nationale mu ngi gën a renforcer ay moyens am ngir aar askanu Sénégal ci yenn jëf yu ñaaw lu mel ni ay agression ak yi ci aju. Boobee opération nag daanaka sax lépp 500 policiers yu nga xamante ni daal am na ci ñu sol tenue, am na ci tam ñeneen ñu nga xamante ni dañoo daal di civil. Ñoom ñëpp nag ñoom ñoo wàccandoo ci terrain bi ngir def opération boobee. Ne dañuy wax itam ci dogal bi nga xamante ni moom ex capitaine de la gendarmerie Seydina Omar Touré daal dina koy jël ci page Facebook am, daal di bind nag moom jamono bi lenn rek la ñuy bëgg a def moom moo di fexe daal ba daal di ràññee kii di Anita Diop nga xamante ni daal ñoom jàpp nañu ko kookee saa su nekk rek dafay dugg ci vie nit ñi di yàq rek la nga xamante ni moom moo di seenu dund. Capitaine Touré loolee sax mu ngi ko daal di waxee gannaaw nag ab benn poste bu nga xamante ni récemment moom mi di Anita Touré def na ko ngir daal di daal tuumaal benn gendarme boo nga xamante ni ab commandant la bu nga xamante ni daal nee nañ dafa jënd ab kër bu toll ci 200 millions ci suñu ay koppar. Loole nag capitaine Touré nee na moom du ko bàyyi benn yoon mu des gannaaw, ndax nag dina laaj ña nga xamante ni ñoom ñooy waa cybercriminalité ngir ñu dimbali leen mën a daal di identifier kii di Anita Diop, ñu xam dëgg-dëgg kan moo nekk ci ginnaaw tur boobee. Ne ñu ñëwaat itam un peu rek ci jéye ji nga xamante ni amoon na foofee ne ci diwaanu Thiaroye-sur-Mer, ñeel nag benn xale bu jigéen ak itam ñaari xale yoo nga xamante ni daal ñoom ñett ñëpp ñoom ñoo bokk benn kër, daal di génn àdduna ci anam bu doy waar. Ndax ñoom nag gannaaw sax wër bi nga xamante ni seeni ay mbokk ñoo ngi leen doon wër, ñoom ñetti xale yooyu yëpp daal daanaka dañ leen a gis ñu daal di nekk ci ab oto rek daal di fay jaaree génn àdduna. Loolee sax moom moo waral jëwriñ ka nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum xale yi ak itam famille, ñoom nag daal nañ ci yëkkati ay kàddu ne nag lépp lu nga xamante ni ay matukaay la, waaye itam jëmi ci enquête ba xam dëgg-dëgg ana lan moo waral loolu, ñoom nag dinañ ko def. Waaye xale yooyu sax ñoom itam daal seeni néew daal nañ koy jébbal ci l'hôpital ngir doon def la nga xamante ni moom moo di enquête. Enquête boobu sax daanaka mu ngi wóyal di sore di, ndax itam ñu bëri amoon na ay rumeur yu nga xamante ni ñu ngi ko doon joxe ne xale yi dañ leen rendi, waaye loolu nag nekkul benn yoon dëgg, ndax xale yi bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci la nga xamante ni rek moom lañ jotagum ci enquête yi, ñoom nag daanaka sax ni ñu tëjoo ci oto boobee rek loolee moo daal di faat seen bakkan. Waaye li ci mënti am rek jamono bi daal yoon toogul benn yoon, ñu ngi daal di gën a xóotal la nga xam ni moom moo di seen enquête ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo xew ci xale yooyee. Liggéey nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bi dafa jafe loolu ci biir Sénégal, waaye itam yenn itam ñàkk respecté la nga xamante ni moom moo di engagement yi, ndax fii ci diwaanu Sénégal ña nga xam ni ñoom ñooy inspecteur du travail yi, ñoom nag daanaka lu ëpp 500 cas ak 82 yu nga xamante ni yooyee ñëw na ca tribunal ci atum 2023. Loolu nag sax bokk na ci itam daal la nga xamante ni moom moo di ay dossiers yi seen boroom daal di andi ca kanamu yoon, ñeel nag ñàkk respecté engagement fay, waaye itam wàllum couverture ak yeneen yi nga xamante ni moom moo ci aju. Dëkk yi nga xamante ni nag moom moo gën a maanaam sooxee ci mbir moom moo di Ndakaaru Njaay am 100 cas ak 9, waaye itam Cees kaay benn dëkk ñaari cas gaar am 10 dossier ak 8. Fële itam ca diwaanu Kaolack, Kolda, Rufisque, ñoom daal ku ci nekk ñoom am nga 9 ak 3 cas yu nga xamante ni daal loolee ñoom ñu ngi ko doon waxtaanee, xool ana na la ñuy fexe ba saafara ko. Lu ci mënti am daal itam.
Itam ndaw Sénégal ñu bëree bëri ci ñoom di maanaam ñaawlu exploitation yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci seeni bërëb bu liggéeyukaay yi. Am ci itam ñeneen ñu nga xamante ni ca wet ga, donte nag liggéeyuñ ci ay entreprise, leen rek mooy naqari moom moo di ñàkk am yenn couverture lu ci mel ni wàllum faju ak itam assuré yenn mbir yi ngir mën a aar seen kaaraange ci seen bërëb bu liggéeyukaay. Loolu lépp nag xew fii ci atum Sénégal. Ca boobee jamono itam ca diwaanu Ndakaaru Njaay, ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum cag-cag, yor ay jakarta ak ay moto di def wàllum livraison, ñooñee nag jamono bi seen xel daratul benn yoon, ndax chaque jour rek police mu ngi monté ci kaw tali bi ànd ko yeneen takk der ngir def opération, xool nag ay def ay contrôle yu nga xamante ni daal yenn saay ñu bëri ñoom li ñuy ñaaw rek moom moo di 1200 yu nga xamante ni daal dañ koy joxe, mbaa sax am na itam ñu nga xamante ni dañuy joxe 2400. Loolu lépp nag nekk nag engagement bu nga xamante ni ñoom ñii di yëngu ci wàllum cag-cag nee nañu nguur gu bees gi nag mooy leen dara, ndax nag ñoom sax bokkoon nañ ci ña nga xamante ni dañoo contribuer woon ngir projet bi gën a mën a jëm kanam. Ñoom nag leen rek la ñu bëgg, donte nag jamono bii nguuru Sénégal dafa taxaw temm nag ngir daal di dindi li nga xamante ni moom moo di activité boobee, nañ leen tegal yeneen liggéey yu nga xam ni nañ mën a suturlu ngir daal di mën a yor seen njaboot. Ñu tëjee ko rek ak itam voyage bi nga xamante ni moom njiitu réew mi daal nay jóge démb ci àllarba ji ca diwaanu Ndakaaru, war a dem foofee ca France ngir fekk ji kii di Emmanuel Macron, gannaaw nag ab invitation bi nga xamante ni amal na ko ñeel nag sommet international sur le thème sport pour le développement durable. Mbir moomu nag sax mi ngi war a am tey jii nii ci alxamis bi yemook 25 ci weeru suwet. Moom njiitu réew mi nag bii yoon moo nekk ñaareelu yoonam bi muy dem foofee ci diwaanu France, gannaaw ba nga xamante ni daal ñëw na ci bopp réew mi. Waaye itam nag démb la ci dem boobee ñu bëri itam daal di indexé benn mbir bu nga xamante ne daal itam xewoon ki ñeel nag soxnaam bi nga xamante ni jàpp nañ ni que am na daal benn saak bu nga xamante ni yoroon na ko. Loolee itam daal gis nañ démb ñu bëri ñu ngi ko doon waxtaanee ci réseaux sociaux yi, ñeel nag njëg bi nga xamante ni saak boobu mu ngi koy jar. Lu ci mënti am daal, moom tamit moom moo ko daal di moom, ndax alalam la. Mbokk yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.